Ala ahmadin min rabbi salawaatu. Yàlla ne maa tappal Ibrahima garaat, kenn fekkewul, man dong, Ibrahima dong. Yàlla ne ma tappal Nuux garaat, kenn fekkewul, man dong, Nuux dong. Yàlla ne ma tappal Muusa ak Aarona garaat, keneen fekkewul. Yàlla ne man dong, Aarona, Muusa dong. Yàlla ne ma tappal Ali Yaasin garaat, keneen fekkewul, ne man dong, Ali Yaasin dong. Ma ni salaamun ala nuhin fil aalamiina, ni salaamun ala Ibrahim, ni salaamun ala Muusa wa Haarun, ni salaamun ala Ali Yaasin. Waaye Muhammad moom dama woo samay quartier, woo samay généraux, woo samay officier, ni naay dëbbe ngeen di awo. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mu ni fu turam yegg, ku bëgg sa leetar aksi, Muhammad mooy tembar bi. Yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Laqad allamat fi xalqi barakatuhu. Xoolal yoon ci Yàlla Muusa, daa xàcce wi yetam, dóor ko ca géej gi, muy fukki pomi ndar ak ñaar. Mu dellu xàcciwaat yetam, dóor ca montagne ba, muy fukki robinet ak ñaar. Yàlla ne ma ni ko idrib bi asaaka al bahra, Firawna lab. Mu ni ko idrib bi asaaka al hajara, fanfajarat minhu isnata asrata aynan qad alima kullu unaasin masrabahum. Waaye daa xàcc dóor, kooku sonn na, ndax xàcc na, dóor na. Borom tànt bi ñëw, moom yëkkatiwul aw yet, xàcciwul, dóorul, tëdd ca Madinatul Munawwara. Seen géej gi di gëq ay xor, xor yooyey wala ngaan ngeen ubbi ko, fekk ca turam wa ñu bind ca miim aadam dellu miim del. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Laqad allamat fi xalqi barakatuhu. Ñu ni Seex Alaaji Malik, mu ni nun ñi ay mool lanu. Ñu ni Maodo, kuy kees gi? Mu ni Yàlla daaj Aadama muy kees. Ñu ni Maodo, waaw, lu nu siim nag? Mu ni Yàlla bi mu jaxasee gaas bi, leeri Muhammad mooy ndox mi. Ñu ni Yàlla, ñaata barigo ko tooy? Seex Alaaji Malik, laaj nanu la ko. Mu ni juróom-ñetti barigo moom la Yàlla tàng ci Muhammad, sotti ko ci gaas bi, mool nu ci. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni Maodo, mu ni waqad saqaana xaaliqul ibaadi samaana marratin bi nuuril haadi. Def leen nii nu màggal ko, moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ala ahmadin min rabbi salawatu. Laqad allamat fi xalqi barakatuhu. Laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Ñu ni Seex Tijaan Si Maktoum, mu ni kee ca Madina Docteur la kee ca Madina, sawaa la kee ca Madina, buur la kee ca Madina, ku man gan la kee ca Madina, ku xam tabia bi la. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy lu tax muy docteur? Mu ni moo gis microbe yi ba ñu am 800 at sogo trouvé microbe, gis na ko démb. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy, mu ni moo jàkkaarloo géej gi, wax ca la mu ca wax ba am ay seekal ñu soog koo trouvé. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy, mu ni inna al jarasima allati la tasaru lil ayni fa yadifu ma yustasaru. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy Maktoum, mu ni li ma ci gën a jaaxal, Muhammad daa gis microbe yi, gis microbe yi, microbe yi. Wa fawqa xaliqatun la tudraku bil aqli wal aqlu biha yustalaku. Tajama'a al qur'anu fi muhammadi liannahu ramsu lasi lam yujhadi. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullahi. Ala ahmadin min rabbi salawatu. Moom da laqad azamat fi xalqi barakatuhu. Moom da laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Kenn mënu koo jël baraayinoo laa tanqadi waybaatuhu wa ayaatoo subun wa anmuloo suhbu. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullahi moo xam fii, moo xam fële. Moo tax Seex Alaaji Maalik sa góor ga nee na weer wii ñëw 27 fan ca la Muhammad def wisitam ca asamaan. Moom borom tant bile mooy sayyiduna Muhammad Rasulullahi. Wa fii sakin qad xalat. Ñu ni Maodo, mu ni min saari mawlidi. Ñu ni Maodo, mu ne min annubuwati aamal xubbi lil qudami. Wa qiila fi rajabin. Maodo ne booboo wat fi dalika al amalu ana salaamu ala al muxtaari fi lqidami. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na. Moo tax fasaasi yi nee na tayammam bi wanwi tabarruka bismi wala taadu fi sayin tariqata rasmi. Moom dafa xat xal mawla loo xayra qasmi. Taraqa yoneen yéeg na ila sabi tibaaqi bi jismi ba muy xotti dem. Waqad asrafat amlaakwa wa tajallati. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na. Ñu ne Maodo ku mu àndal? Mu ne xoolal protocole am bi. Jibril ni put ànd ak 70. Mikaayil ñëw ànd ak 70. Asrafil ñëw ànd ak 70. Asraayil ñëw ànd ak 70. Moo tax Maodo ni ko wiiw. Akrim mooy wiiw. Ñu ni Maodo ki ngay approuvé kan la? Mu ni bi man Jibrilu min quddaami, Mikaalu Asrafilu samsaayami. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na. Loolu moo tax mu départ, motaar ya dar ko, protocole ba dar ko. Wa min saayi bay baadu taarifu qadrawo faasa yunaqi lirrisalati sadrawo wa bi amrin lay yaxdimu amrawo wa siiraawu jibrilun wa mikaalu israwo. Fa ahlan bi samsin bayna badrayn fi jawwi. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na. Mu départ ak Jibril ni tuut mu wàcc Yasrib. Booba tuddul Madina.
Yasrib la tuddoon. Ñu ni Cheikh Alaaji Malik, Madinatul Munawwar, lu tax mu tudd Yasrib? Mu ni xoolal, Tubbaxu lawal moo àndan ak ay soldaaram ak ay sëriñam. Daara yàgg na ak nguur, sëriñ sa gis bàmmeelu Muhammad fa mu doon reposé. Ñu ni ko fii xayru xalqillaay, fii dana gàddaayi seen dëkk ñëw fii, fi lay mottalee service su Yàlla, fii lay faatoo, lee mooy bàmmeelam. Ñu ne Maodo, ñaata sëriñ lañu? Mu ni 400 sëriñ. Ñu ne Maodo, koy muqaddam bu mag ba? Mu ni maami Abu Ayyub al Ansari yi. Ñu ni Seexal Aji Malik, nu mu def? Mu ni Tubbax daa gëm wax ja, sancal leen foofa, defal leen ay cité, bind leetar jox ko maamu Abu Ayoba, ni ko yonent beebooy bu ñëwee nee ko Tubbax nee gëm na la. Maodo ne xam naa ban bis la jox président ba leetar ba, xam naa ban bis la ca Muhammad jot. Ñu ne Maodo, mu ne fa mu ko bindee fa ko Muhammad recevoir 1000 at la. Kenn du Seydi El Hadji Malick. Taraqa borom rawdu ba leen gën. Taraqaa yoneen yéeg na nee jaar naa fa. Ñu ne Maodo, lu tax mu tudd Yasrib? Mu ni góor googee moo doonan chef du village ba, loolu moo tax ba mu faatoo ñu duppee ko dëkk ba. Taraqa borom Madina leen gën. Taraqa yoneen yéeg na, ni tuut Jibril ni ko wàccal. Mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy baytu laxm, fi la Eesa juddoo. Maryaama yaayam xëy, mu ngay fóot ca dex ga. Jibril ni put yor benn pikiir. Yàlla ne mu ni ko aasu bi rahmaani minka inni jaay may leen in kunta taqiya. Aasu bi rahmaani minka in kunta taqiya. Mariama ni ko maa ngi muslu Yàlla ci yow, yow mi taxaw. Aasu bi rahmaani minka in kunta taqiya. Jibril ni ko waay bul ma muslu, bul ma móolu, man docteur la, Yàlla ma yónni flacon bi ni naa la ko pikiir. 8 heures jot na te Yàlla ne bëgg na balaa midi nga naan aayoo beeyoo sa doom. Taraqa borom Madina leen gën. Mu ni ko inna maana rasulu rabbik li yahubba laki gulaman sakiya. Ne Mariama ni ko waaw, nu may amee doom te awma jëkkër te duma jaddi yoon? Ane yakun li gulaam walam yamsasni basar walam aku baxiya. Ne Jibril ni ko yow mii la jafe, waaye ki bind sa maam Aadama amul ndey amul baay, mu bind sa maam Awa mu am baay te amul yaay, man na laa may doom mu am yaay te du am baay. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na. Yàlla ne Jibril ni ko pikiir ba dëbb ko ko ni mes. Mariama ngay fóot 8 heures, Mariama ngay fóot 9 heures, Mariama ngay fóot 10 heures. Eesa juddu, mu ñëw midi indaale doomam. Ay noonam naan ko dangaa jàdd yoon. Yàlla ne ko bàyyil, adduna tukkeegul, waaye tey ji da ngay romb Ndakaaru ñëw digganteem ak Tëngéej, nga gis fii baraak, gis fii ganaar, waaja xëy suy leen puudar ba ñuy cof 8 heures, 9 heures, 10 heures, nen yuy putti putti ngay jaay jam ñaaja. Soo ko mën a elluwaas, Yàlla man ko ci biiru Mariam. Torok borom rawlu baa leen gën. Toroqaa yonent yëg na. Yonent bi nee na jaloore yooye fa ñu ko doon defee, jaar naa fa maag Jibril sogo départ maag protocole bi. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yonent yëg na. Ni tuut Jibril ni ko wàccal. Mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii fi la Muusa juddoo. Firawna doon ko seet ngir bëggu koo rey. Mu ngi ca pénc ma, gardi yaa ngay ñëw, soxna soo seen na leen.
Fa muy toggee reer, Muusa juddu na, yaay ji tiit, Muusa indiwul deret, yaay ji tiit, su ko yóbboo wanag wa, garde yi seen ko, su ko laqee ci néeg bi mu nekk ci biir, mën nañu koo wisit. Amatul pexe, mu xeppeti inde ba joo ca Muusa, jël suusal ba tay ca inde baa ngay suus, garde yi wisit ba dem, mu tiit jooy ni woy sama doom ja deena, xeppati inde ba doon seppi Muusa, njammi ja sooy na, yàpp wa ñor na, te Muusa lakkul. Yonent bi ne jaar naa fa mu ko doon defe. Toroq njol Makka yee leen gën. Taraqaa yonent yéeg na ni tuut, Jibril ni ko wàccal, mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy Masjidul Aqsa. Ñu ni ko waaw, mbooloo mii mooy man? Mu ni ko yonent yaa ngoog. Jaxaay nee na xam naa discours yi, Jaxaay nee na xam naa ña ca jël parole, Jaxaay nee na xam naa ka ubbi conférence ba. Ñu ne Maodo ku ko ubbi? Mu ne Adama mooy président de l'Assemblée. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yonent yéeg na. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ni ba mu lakkee discours ba ba noppi, jiite na leen ñaari rakka. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ni sas jiite goo xam ni ilimaan ji mooy Muhammad, kii liqaam mooy Ibrahima, yont Yàlla Aadama yi nangu. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Moo tax xalifa nee na xaddamahu jamiul anbiyaai wa rusli fi rida kalaat xiyaay. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ne ah, la mu war gaaw na de, duri jama duri jamin tibaaqi loo way yaay ruju ilal afaaqi. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ne ah, la mu gis sedd na xolam de. Jasaakallaahu araahu rabbul arsi ma yardaahu kaza min al anwaari ma yaxsaaw. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ala Ahmadin min rabbi salawatuhu. Laqad azamat fi xalqi barakatuhu. Laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Baraayinu la tanqadi wayibatuhu. Wa ayatu subun wa anmulo suhbu. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Apolo baa ngay langaan, mu toŋ ca Jibril ni tuut, mu fëgg asamaanu benneel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni man a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Soriir mi foor na, baaja nga asamaan yi, mbaadu saadaa taxaw. Mu ni dee wallaay, ki ñu bind saa ci barkeem moom laa jëli woon, mooy wisit asamaan yi, mooy sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni kii ni kaccit ubbi, Aadamaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko junñi ngi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na, benn nappaloo ngay langaan, mu tong ca ak Jibril ni tuut, mu fëgg asamaanu ñaareel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni man a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Soriir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni sayyidul muqarrabin, mooy sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni skiy ni kaccit ubbi, Iisaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko junñi nga asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa borom rawdu ba leen gën. Toroqa yoneen yéeg na, benn nappaloo ngay langaan, mu tong caag Jibril ni tuut, mu fëgg asamaanu ñetteel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni man a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni imaamu suwadaay, mooy sayyiduna Muhammad Rasulullah.
Ñu ne eskey ni kàccit ubbi. Yuusufaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko junñi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na benn nappaloo ngay langaan, mu tontu ak Jibril ni tuut mu fëgg asamaanu ñeenteel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni eskey ni kaccit ubbi. Aarona ngi taxaw ak malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñu ngi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na benn nappaloo ngay langaan, mu tong caag Jibril ni tuut mu fëgg asamaani juróom benn. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor la, baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni eskey ni kaccit ubbi. Muusaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko junñi ñi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na benn plon ngay langaan, mu tong caag Jibril ni tuut mu fëgg asamaan juróom ñaar. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni eskey ni kaccit ubbi. Ibrahima ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko junñi ngi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na benn plon ngay langaan, mu tong caag Jibril ni tuut. Jibril fëgg safara. Directeur bi ni ko kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Mu ni ko koo àndal? Yëngal nga safara, yëngal nga fuur yi. Mu ni xoolal ki koy wisit. Safara barkeema, kii koy wisit ajjana barkeema. Xamu leen ni simon bi tabax seen néeg yi mooy simon ba tabax 100 mètres. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na beneen plon ngay langaan, mu tong caag Jibril ni tuut. Xoolal mu dem building fédéralu Yàlla. Moo tax fa saa si ni ko àggal nga nag ilaa mustawan maa xallawoo qablahu insi. Yonent bi nee na maa ngay déglu machine yi, dactylo yaa ngay bind, ñu ngay tappe. Cheikh Tidiane Sy ne sunu luwaa Laylatul Qadri lañu ko cay tappe. Toroq borom Madina leen gën. Sarifal aqlaam ne maa ngay dégg fii tasaarifil aqdaar, ne fonctionnaire Yàlla yépp toj. Malaayikatu rahmaani qaalat bi fadli, def leen ni waxannat kama hanna alhabibu li wasli. Ku ñëw toj. Moo tax ñii fi gën ay surgaam lañu, ñi ko jiitu ay surgaam lañu. Ma madat fatratu min rusli illa basarat qawma bikal ambiyaaw. Moo tax moo nit alam bi tataba bikal usur wa tazmu bika al yaaw baada al yaaw. Looloo tax moo nit jaww ji wa bada lil wujudi min ka karimun min karimin baayam ya kay kuramaaw. Ñu ni moo moom nan la mel ci famille? Mu ni xoolal bëdéew yi delloo ña ci gën a organisé. Loolu moo tax mooy nasabun taxsibul ula bi ulaahu xalladat ay nujuum wal jawsaaw. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Taraqaa yoneen yëg na beneen aploo ngay langaan, mu tong caag Jibril, ca la ko wàccee Sidratul Muntaha. Foofee la ko Jibril tàggoo. Yonent bi ni ko dama wéet, yaa ma doon wéttali, Yonent yi gunge nañu nu wàcc ca àjjana ya, nga topp ma. Mikaayil wàcc, Asrafil wàcc, Asraayil wàcc, ma des ak yow. Nga naa fii ngay wàcc. Mu ni ko dëgg la. Wa ma minna illa lahu maqamun maalum. Yonent bi nee na ma téen benn niir bu wert ni tàcc xar applo ba ca roofe, nee ñu yoor ko. Maodo nee na applo ba raf-raf la tudd. Ñu ne Maodo ku taal machine ba? Mu ni turu Yàlla wa ko taal, Jibril la ko jàng. Toroqa borom rawdu ba leen gën. Maam Maodo si amoo moroom. Jëfal nga Yàlla sa borom, wax nga Rasool lu ñépp yéem, tanti taggam siggal nga ko. Maam Maodo si amoo moroom. Jëfal nga Yàlla sa borom, wax nga Rasool lu ñépp yéem, tanti taggam siggal nga ko. Tang ba yoneen ba tàmbale nekk di leer nga tàmbale kilaasu sa bi gëndale fuleer gi jaar, wax nga nu ko. Wax nga nu kiiraaya mu doon sàbbaale Yàlla ki bindoon. Wax nga nu géej ya ko dogoon, ndax ku liggéey ba wàcc da ngay sangu, nangu ca sangoo, woy nga ko. Wax nga nu Abraha ki ñayam, wax la ko merloo ba mu jëm si Kaaba ngir màbb ko dem, waaye dafa naa sottiwul. Yoon woowee la ko ca dal, wax nga nu ko. Singaari. Wax nga la xewoon ca teenu Sam-Sam, kameroon xëy sakk teen ba ngir kañaan yemu ca joo, wax nga nu ko. Wax nga nu baayam Abdoulaye takkiinu soxnaam. Wax nga baay ba ñaani woon ba mu demee baay ba maye sëy ba jaxaay, wax na nu ko. Ba noppi jumaay yaa ngi. Wax nga guddeem nga mu rañaan wuyu ji ki bindoon asamaan, yonent yaag waa asamaan nañu ko teeroo, way nga ko. Toroqe njol Makka yaa leen gën. Wa min taayi bay baadu taarifu qadrahu faasa yunaqi lirrisalati sadrahu waasa bi amrillahi yaxdimu amrahu wa siiraahu jibrilun wa mikaalu israhu fa alan bi samsin bayna badrayni fi jawi. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yeneen yéeg na, nee ma soteeg kiiraayi lëndëm ya, nee ni dëll ca département Aras, sama deret di daw ma di ko séen, samay sëddi taxaaru ma di ko séen. Ka yusalli def leen nii nu magal ko. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yeneen yéeg na. Mu nga naan loolu Abubakar la, mu ngay wër xarit ba, mu ngay wër soppeem ba, ba yàgg mu dégg beneen baat. Baat boobee matière am yépp ànd di dégg baat ba naan kenn du man. Subhaani mooy kenn du man. Boobu galeen kenn na ko moom, moo bind asamaan. Moo tax Cheikh Tidiane ni ah, ku ko xëccoog yow xam. Lakin zaataka la tura illa kama tandakku qurba jalaali al alaamu. Mu ni ko poste yi nga sédde yépp analysé naa ko. Cheikh Tidiane Sy ne analysé naa la nga jox Moussa, analysé naa la nga jox Ibrahim, analysé naa la nga jox Insa, analysé naa la nga jox Nuux. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy, mu ni xoolal Moussa wa Ibrahima aw Muhammadu Wa nuuhun lasi bihim yuqalladu.